Te mënut a ànd ak inondation bi ñu nekk nii actuellement.
Waaye léegi kon donc su ma la comprendre, Yacine, actuellement mbalit maa ngi ñu sonal. Mi ngi xeeñ xunn. Ñu ne 5 milliards xëy na ñoom yaa ma dégg gis que.
Moom la ñu mën.
Lan moom lañ mën.
Waaw, pour le moment.
Waaye léegi du ñu jël fonds politique Ousmane Sonko yi, ma ñëwaat ci ak bu Diomaye Faye, ñu jox ko waa mbalit bi, Sénégalais yi.
Mënoon na régler problème, bien sûr.
Mu jeex tàq. Wala kaw xam naa ne am na yeneen domaine yu bëri tey ñi nekk ci chômage mënuñ dara seen ba dara ba dara boole jeex ci seeni problème, parce que du waa mbalit mi tamit rek kese. Waa BTP bi.
Waaw, ñoom CDE.
300 milliards. Ma répété waat ko fi, bamtu ko. Jaraaf Ndaw di syndicaliste ci BTP bi, maa ko dégg keroog ci benn télévision de la place. Mu ne keroog bi gouvernement bi diggee ba pare ne dina éponger dette intérieure boobu, keroog bi Ousmane Sonko le premier ministre toogaatee ak ñi nga xamante ni ñoo di waa secteur privé bi, nee na loolu mënu ci dara ba dara booloo ak jeex. Fi ñuy waxee yow nii, man maa ngi doon wax fan yëpp waa CDE, suñu mbokk yi fa nekk, liggéeykat yi, ingénieurs yi yëpp, 4 milliards kii 4 mois la ñu am arrière salaire. Tey journal quotidien bind na ne léegi mat na 5 mois.
5 mois d'arrière salaire.
2000 employés. Ci société bu mënoon daan dem ba mën a jël 7000 employés. Loolu nërmel noonu nekk fleuron suñu BTP bi. Li ne li wokku mbul moom moo xuri làmbaay. Boo demee Eiffage Sénégal tam 1800 employés. Donc gis nga waa mbalit bi, donc man tey ñi am jafe-jafe yooyu, état boobu bu ne leen mën na régler seen problème bii, ah man de xaw ma fan lañ koy jaaree. Yaa ngi dégg, 5 milliards yooyu sax nañu vérifier ndax réellement est-ce que lu effectif la. Moi je crois que c'est un problème global quoi, boo xam ne mënuñ ko circonscrire rek.
Non, le gouvernement consent.
Waaw, non, mënuñ ko kii rek, nu mu tuddati, circonscrire rek ci affaire mbalit bi quoi tey. Parce que gouvernement la buy trompé wu de priorité, c'est normal, parce que mbaamu ngelaw, mais ngelaw moo koy mujjee. Xam nga ay waxu ngelaw, ay waxu kasaw kasaw moo fal gars yi. Teguñ fi dara loo xam ne ni xam-xam la lu leer, lu dul rek ñoom ils se sont bornés à débattre sur l'échec de Macky Sall, les points d'échec de la gouvernance de Macky Sall. Parce que gouvernance de Macky Sall macum dimb la, am na lu ci neex, am na lu ci naqadi. Ñoom lu ci naqadi rek lañ jël, forcer le trait, gars yi am confiance fal leen. Après ñu lay cëpp, xamuñ sax après fu ñuy teg seen tànk. Li mooy fondamentalement problème mu réew mi. Moo tax léegi ci wetu affaire finance publique yi donc, mais nañu ñu ne rationalisation, mais au moins nañu rationaliser le maximum. Ñu xam ne ñii mais am nañu volonté wu liggéey. Dañ ñëwoon mois de juin, agence yëpp dañ koy kii, nu mu tuddati, yoo xam ne ni amul njariñ, dañ koy tas. Mais ñu ngi ci mois de septembre. Loolu je crois que jarutoon sax ñuy xaar mois de juin, parce que Macky Sall bi mu remplacé déjà defoon na benn plan boo xam ne pour fusionner structure yooyu. Loolu dañoo waroon falu rek tooba saxal maama sulli, ñu jublu ci loolu noonu. Defuñu ko. Lan lañ def? Jël ñoo xam ne nii ba tey dañuy poser question ci seen njàng encore, Yacine. Oui, parce que il faut ñu taxaw ci DG yi ñuy nommé nii. Bu ñu làqee français nga jommi, il parle le français comme un basque parlerait l'espagnol. Fan la ñu jàngee ñii? Ay CV yoo xam ne nii doo xam lan la, CV lan la. Il faut tam ñu xam loolu parce que fii.
Déggulee français, dañu mën liggéey rek.
Non, du français, mais dégguñu tam anglais. Le problème mooy dégguñu anglais. Le ministre des ki nekkoon ministre des affaires étrangères bu ne la ba cak cak ëppan nga ne anglais yi lan la, parce que dafa ndànk boo gisee niveau de langue dafay exprimer kii ba niveau culture la am. Loolu nag foofu problème compétence rek de manière générale laa wax, xam nga du question diplôme wala yooyu, mais compétence.
C'est ça en fait.
Démb xoolal communiqué conseil des ministres bi, Yacine. Maa ngi dégg ñuy wax affaire, yaa ngi dégg que situation prévisionnelle des semences. Yéen a ko lire ci conseil des ministres. Situation prévisionnelle des semences, heure bi ñu toll nii, xanaa des récoltes lañ bëggoon wax. Léegi foofu lañ ma leeral, parce que dafa naa jamonoy semence moom war nañ ko weesu. Et mun nga munoo xool te pourtant.
Parce que daa am tollé, dafa amoon tollé nag par rapport.
Non, situation prévisionnelle en français, prévisionnelle mooy lu ñëwagul. Damaa defe ne récolte yi moo ñëwagul. Mais semence weesu nañ ko. Et ñaata yoon la ñuy génne ay communiqué conseil des ministres yoo xam ne faute ni muy toll doo xam. Parce que loolu yëpp xam nga lan la, Yacine? Dafa lay wan ñii ban ndax am nañ accordé nañ sérieux ci li ñu leen dénk quoi. Encore une fois, du loolu, ah du loolu kese, affaire français ak yooyu quoi, mais dalay wan bu ndax yow booy demander CV, booy déposer demander emploi tey, ñu ne demal bind lettre manuscrite. Ci lettre manuscrite boobu yow da ciy xam sa comportement, dafa am benn dimension psychologique mu ciy jàng ci yow, ndax yow am nga motivation ci affaire bi, ndax yow vous êtes concentré ci affaire bi. Donc problème fondamentalement mooy, Yacine, dañu wax au départ que ñii mënuñu, ils ne peuvent pas. Ce n'est plus parce qu'ils ne peuvent pas, mais en réalité ils ne veulent pas, ils ne veulent pas. Il y a un manque de volonté manifeste chez eux. Réew mi ñoru leen, ci leneen la ñu nekk, ci politique politicienne rek la ñu nekk. Li nga xamante ne moom la peut-être ñenn ci seen prédécesseur nekkoon, mais loolu tey dañ ko gën a exacerbé. Mais nag it is getting late. Fii heure liggéey dafa jot.
Parce que lu ab Sénégalais yi mayul Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye ba Macky Sall, man je crois que duñ leen ko may quoi. Et du benn dictature mooy ngalaab Sénégalais yi ba duñu wax. Ku defe ne da ngay ngalaab Sénégalais yi, ngay continuer di def loolu neex, yaa ngi nax sa bopp.
Thierno de, Thierno day xultu rek. Thierno, état bi comme ñoom defuñu dara lu baax.
Mais lu ñu fi def, dama la ko laaj.
Defuñu fi dara.
Dama la laaj yow, ndax ma wax ma rek, dimbale ma léegi foofa na benn point bu ñu def, wax ma boo gisee.
Man yow laa koy laaj, man damay poser question, yow laay laaj, defuñu fi dara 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 dara.
Ci 18 mois moom li ñu yàq, firaw na yàqale ko yonte Yàlla Moussa, ñombar mënu ko yàq ci tool. Loolu non, dama lay laaj rek, ñun ñëpp Sénégal yi fii lan lañ fi def?
Bon, Mamadou Fofana, avant que Mame Mbaye Ndiaye di yegg si, on revient sur le secteur du BTP hein. Donc avec le CDE, ko sànq rek Grand Thier mi ngi koy wax, qui est en voie de ruine. Nee nañu état bi, le quotidien moo ko titré tey, doit 19 milliards d'impayés à l'entreprise. Des chantiers à l'arrêt, un carnet de commandes vide, les travailleurs courent après 5 mois d'arriérés de salaire. Arriéré moom fi mu ne moom mooy buzz. Fi mu ne moom mooy buzz fépp moom, jàpp leen du yéen kese, ñu nit si la ñu bokk, du dëgg? Ah Mame Mbaye, du dëgg? Ah ak it ah, mais ba pare li ci gën a grave mooy que ni 2000 personnes risquent quand même de perdre leur emploi.
Ecotra tam plusieurs mois sans salaire, Ecotra.
Waaye yow fépp la ma ne la arriéré fi mu ne moo samp cuukeel nii tegu arriéré.
Keroog kenn ci ñoom kiy jiite liggéeykat yi nekk ci secteur BTP
La ilaha illallah seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
nee na xam nga tey sax Walf Quotidien da cee dellu si waat, parce que Walf Quotidien samp na laaj, nee na moom daa am jaaxle ci tey secteur BTP taxaw gi ni mu tekkaarale ak ni mu taxawee moom daa jéggi dayoo. Xam nga CDE rek nañuy wax, mais CSE mii carnet de commande am 500 milliards la jamono ji, nërmeelu noo nërmeeloo nërmeelu ba ñu nga ca 20 milliards.
Milliards vingt.
Grand doguma la ndax ku ma ne bàyyil ko mu xultu, bàyyi ko mu xultu moo may dundal.
Ngeen dem bàyyi kan mu xuntu.
Nee na ma bàyyi Grand Thier mu xultu moom, loolu moo koy dundal.
Boo koy dundal moom.
Di koy ziare.
Non, Grand Thier dafa ne Billy nee na nga xultu, xultul ba suba.
Réew mi kat ñëppay xuntu.
Ah mais booy xultu te yoroo xaalis nag vraiment baaxul de.
Ñi mën a wax ak ñi mënul wax yëpp.
Grand Thier, da ngay wàññi xultu yi parce que arrière lañ toll, yoruñu, dafay metti, yaa ngi nga da ngay jël sa force bi nga denc ko pour leneen.
Ba pare nag xooli médecin bi après.
C'est ça en fait, waa na fekk nga am loo ko
Après daa xooli médecin bi.
Voilà.
fayee. Ah
Non,
Yàlla baax na.
Yàlla bëri na sutura.
Mais maam acca kon yow bàyyil ñu jox la rek comme temps bi jot na, bu ko defee ñu mën a njàmbaasaale ca biir.
Waaw, heure bi jot na moom Siko.
Waa njàmbaas yàqul sër.
Après CDE bi mi ngi ci biir journal bi. Après nga dugg ci ak Pierre Simon incha
Oui, bien sûr, dinañ ci revenir
Très
allah.
incha allah.
bien. Njàmbaas yàqul sër bu ko dul yëbbal.
Na nga def nag ci loo ne
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Yaa ne nii.
nii rek.
Linguère Yacine, Linguère nationale internationale. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu le
Fay nañ.
Sama waaj sañ seeti nga de.
pertinent Mamadou Fofana.
Waaw, tubaarkàlla, Maree fi jaar ne ko Maree fi jaar.
Waaw, comme d'habitude Marie Ngouda moo fi jaar, sama rakk ji Marie. Temps yi moom mi noonu.
Marie moom collection la génneel rek ak ay tissu yu nooy a nooy kay, tubaarkàlla,
Temps yi des na yeneen. Des na yeneen ñu war a génne.
Yaa ngi annoncé la couleur de
Marie yi lay def.
macha allah.
Waaw, macha allah.
Ceelu mag doy nelaw.
Mais des centré nag.
Dóor nga ma bal bi nag.
Yéen yéen axe rek ngeen di jouer, axe rek.
Marie Thierno nee na may centré mbir ci moom.
te de loolu la ma xëy fii, damaa ñëw mu ne ma del centre.
Gars yi daal axe rek la ñuy jouer.
Wax nga dëgg nag. Te li nga sol nii dafa rafet. Ceellu mag doy nelaw.
Ah, bàyyi ko rek.
Ceellu sa loxo ngi ci soos.
Ah, doy na waar.
Mambay.
Alors ñuy fàttaliku tey ji sa Tëngéej, ndem si Yàlla maître Mbaye Jacques Diop. Sama yaay Oumy Sy Diakhaté moom moo jiite seen association bi nga xam ne dañuy am dox kóllëre seen diggante ndem si Yàlla maître Mbaye Jacques Diop. Tey ji ndem si Yàlla si ñu koy fàttaliku sa dangu sud, fa la ñu joxante dig daje kër Mariam Ndiaye Sëy. Bu ko defee nag ñu waxtaan si maître Mbaye Jacques Diop, ay jaar-jaaram ak la mu jot a liggéey foofu si Tëngéej.
Macha allah.
Tey ji la may nuyu bu baax madame la maire Astou Gueye. Temps yi moom laa jël, ah. Madame la maire Astou Gueye moom laa jël.
Nee na ma may xultu ànd, nee na mi ngi xultu moom it mi ngi xultu ànd ak Thier, ñuy xultu di dem.
Mu ne ma yow dóor rek.
Yacine.
Xuntu bi kat hymne national la. Tribune yéen a kaay ni balaa ngay xam ne ñi ñaa ngi xuntu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Doxantul ba sa Matam,
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
demal sa Touba, demal sa Bakel. Yéen dundu gu cher ngeen di wax, waaye ñii ci boppam dañoo dundut.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax ñu ngi ci ndox mi. Dundug warayaan wala dundug jën wala dundu crocodile yi nga xam ne ñoo nekk ci ndox yi.
Waaw, waay waay.
Daanaka lii la ñuy dund. Nee nañ gox yi boo sa dem,
Waaw waay.
ndox maa fay dicté ay loi mbënd mi.
Oui.
Soo ko weddee, demal sa bassin bu Daaru Raxmaan bi nga xam ne kenn mën dugg koo defar ndax ndox maa nga fa taga tembe.
Wallaay ndeysaan.
Mais Daaru Rahman Wakhinane la.
Waaw, bu wax naan bii banlieue bu Géejawaay ci ñan
Wakhinane Guédiawaye, oui. Wala
Eh, li
bii man bu Tuubaa
ban bassin?
Touba la de, li Touba la.
la de, bu Tuubaa la.
Non, dafa
Kon yéen da ngeen am seen
Li du fii de.
waaw.
wàll.
Non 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 non, mais dañoo ne à Touba mag kii
Yow gisoo.
Waa ñetti ñi la Tuubaa, Matam,
Matam ak
Tudduñu fi, tudduñu Dakar de.
Bakel, ñetti doomi penn daara
Touba la.
à Daaru Rahman.
yi.
Daaru Rahman bu Touba la.
Mais Touba man ma defoon ne bassin mag Kër Ñang la ak kii Ngëlim ko xaw ma kii.
Kër Ñang. Ah, bii de bassin bu Daaru Rahman bi. Ba léegi nii daanaka mënul fonctionner ndax ndox ma.
Ah oui, am na bassin bu fa yàqu woon de Touba.
Waaw.
Ah, boobu la kon.
Kon boobu la.
Kon moom la.
Man daal ka defoon vidéo yii naan ma kii yaa ngi nii, maa daan fay xale yi ñu koy sëkk, ba léegi mi ngi dox soxla. Kooku mi ngi dox soxlam ba léegi.
Kana?
Ah, moo def vidéo naan ah kii yaa ngi nii de, maa égout yii.
Waaw.
Maa daan jox xale yi ñu koy sëkk ba mu fees.
Oui.
Di créer inondation.
Déedéet.
C'est vrai,
Ana kooku?
Vidéo baa ngi circulé.
Si.
Kanamam feeñ na.
Waaw.
Feeñut.
Bien sûr.
Mu koy bàkkoo nga naan kanamam feeñ.
Te teewuñ ko.
Circulé.
Ah, nañu wax ci kooku.
Dinañ wax nag kooku war nañ ko lijjanti nag.
Oui.
Dëgg yàlla.
Madame la ministre. Ah. Yacine, lijjantil ñu kooku.
Nañ ci xultu, nañ ci xultu nii.
Ni nañ wax la xuntu boole ko ci xuntu yi. Tey opération xuntu la.
Waaw.
Nga dem fee nga xam ne Matam Bakel ñu ngay xuntu ñoom it. Ndax gox yooyee, ndoxum dex ba wax fa dëgg neex yàlla nangu na kër ya. Daanaka.
C'est grave.
Tribune yéene kaay bi ay abri provisoire yi ñu leen defal. Maanaam yooyu tant yee xeet yooyu nga xam ne fa lañ leen tuxal en attendant, daanaka amul daraay condition.